Ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, defe naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Programme Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, dañ ci dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ci diwaanu Kër Massar, maanaam di faj faj boo xam ne day sukkandiku ci ay gàncax yi sax fii ci réew mi. Professeur nag, tey dañoo bëgg a ñëw ci benn feebar wala phénomène boo xamante ni sonnal na àdduna bi sax laay wax, mais en particulier Sénégal, parce que tam bëri na ci àdduna bi, muy obésité, muy wàllum maanaam yaram boo xam ne daal dafay ëpp ba day sonnal borom. Léegi nag xam naa dina jëm peut-être ci cadre naturel, dina jëm ci cadre feebar tamit, ça dépend ci nit ñi, mais li ëpp feebar lay nekk. Léegi ñu bëggoon ñëw nag xam maanaam ci ban fan la nit ki di toll ci wàllum yaram ñu soog a mën a wax obésité, maanaam muy jëm ci obésité mooy lan, fan lay toll ñu mën a wax obésité, ak daa pataa rek wala daa obèse, voilà. Ak tamit maanaam li koy causé ci boppam. Bu ñu jógee ci loolu, ñu ñëw tamit maanaam jeexital yi muy indil nit ki ci wàllu wér-gi-yaram, parce que bu fekkee yaram bi dafa dem ba dafa débordé. Kon professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, Pape, di fay sunu mbokku internet yëpp, di leen nuyu, ñi ci biir réew mi ak ñi ci biti réew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi nga xamante ne ñu ngi suivre yëpp daal, ñu leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sant. Pape, comme ni nga ko waxee rek, daanaka résumé nga ko sax ci obésité bi. Mooy que ni nit ku am yaram ba mu ëpp en général, ba yaram bi sonal ko sax, mën nga ne wax loolu, dépassé taille normale am, loolu la ñuy wax obésité. Donc obésité nag, buñ ko doon définir, mooy ku mel noonu rek, ku pata pata gu ëpp, exemple. Loolu nag li koy waral lu ci bëri, dañuy wax ne accumulation anormale la des tissus adipeux, maanaam graisse yi nga xamante ni moo war a nekk ci nit ki, day nekk ci moom ba mu ëpp. Léegi bu ko defee nag, nit ki day am surpoids. Léegi nag loolu en général, pour nga xam, comme ni nga ko leen expliqué sànq, pour ñu mën a xam nit ki ndax dafa am surpoids rek ou bien dafa obèse, maanaam dafa am obésité, su boobaa en général dañ ko daan calculer, maanaam li ñuy wax IMS, IMC, indice de masse corporelle. Benn indice, benn chiffre boo xam ni par rapport ak taille bi ak par rapport ak poids bi. Léegi boo ko calculer chiffre boobu nag, ci ngay basé wu mën a xool ba xam nit ki dafa surpoids wala dafa pata wala dafa obèse wala yu demee noonu. Loolu la ñuy wax indice de masse corporelle, IMC. Léegi IMC boobu nag, ni ñu koy définir, ni ñu koy calculer, exemple, su fekkee nit ki dafa am, da ngay jël poids bi mu am en kilogramme, maanaam ni mu toll nga calculer ko en kilogramme, jël taille bi nga calculer ko moom it en mètre carré. C'est-à-dire que taille bi nu mu toll, da nga koy multiplier par taille bi encore. Maanaam tey bu fekkee nit ki 1 mètre 75 la, da nga jël 1 mètre 75, multiplier ko waat par 1 mètre 75. Léegi chiffre boobu moo la jox, nga jël taille bi, nga jël poids bi. Bu fekkee 80 kilos la amoon, nga jël 80 kilos, nga diviser ko par chiffre boobu ma la wax sànq, mooy taille bi fois Non, pas fois deux de.
Fois deux.
Au carré.
Au carré.
Waaw.
En multiplier nga wax.
Multiplier, waaw.
Ah d'accord.
C'est-à-dire taille bi nga jël multiplier waat ko par taille bi. C'est-à-dire Xam nga foofu dafa xaw a kii.
D'accord.
Du multiplier par deux.
Nekkul taille bi ngay multiplier par deux, mais da ngay jël taille bi multiplier ko par même nombre bi.
Waaw kay.
D'accord.
Muy au carré, taille bi au carré. C'est-à-dire le carré d'un nombre, c'est le nombre multiplié par lui-même.
Waaw, par lui.
Loolu la ñuy wax le carré d'un nombre. Exemple, tey boo jëlee bu nit ki amee 80 kilos, léegi 80 kilos lay peser tey. Léegi mu am 80 kilos, muy mesurer 1 mètre 75, exemple. Ngay jël 1,75 multiplier ko par 1,75. Mu jox la chiffre boobu. Léegi chiffre boobu nag, nga jël 80 diviser ko par chiffre boobu mu la jox. Léegi nag taille boobu, chiffre boobu mu la jox, bu fekkee mi ngi ci entre 25 ba 30, dañuy wax surpoids la. Nit ki dafa surpoids, comprendre nga?
Waaw.
Su fekkee nag dépassé na 30, exemple 30 jëm 34, ñu ni mu ngi commencé obèse.
Ah d'accord.
Léegi foofu nag obèse bi, c'est obèse légère lay nekk quoi, wala obèse modéré. Léegi bu fekkee nag ëpp na 34 jëm 35, entre 35 39, ñu dem ñi mi ngi ci sévère obèse, obésité sévère. Comprendre?
Mu yaram bu ëpp ëpp jaaduwut.
Waaw kay, jaaduwul.
Donc bu ëppee 40 nag moom fa la gën a gravatee encore. Donc indice de masse corporelle boobu donc moo lay définir ndax nit ki dafa obèse wala yu demee noonu. Donc nit ki mën na pataa rek am yaram, fekk obèse quoi, nekkul ko obèse.
Fekk surpoids rek la.
Fekk surpoids la. Comprendre?
Ba 30 quoi.
Waaw.
Surpoids.
Ba 30 surpoids la, entre 25 ba 30 surpoids la. Léegi 30, 34 ba 35 oto yooyu mën nañ ni dafa obèse, mais obèse modéré. Su demee 39 nag, 30, 35, 39, ñu ni dafa am obèse kii, nu mu tuddati, sévère.
Sévère.
Donc boobaa nag mi ngi ëpp doole. Léegi nag chiffre boobu lu mu gën a dem, obèse bi di gën a yokk.
Gën a kii.
Gën a yokk. Léegi loolu la ñuy wax nit ku obèse. En général foofu lañ koy définir carrément. Donc indice de masse corporelle boobu mooy définir étape ban la nit ki toll ci yaramam.
Ci yaramam.
Waaw.
Te loolu kenn ku ne mën nga ko defal sa bopp.
Mën nga ko defal sa bopp, waaw. Moo tax en général sax boo demee hôpital ñu lay peser, laaj la sa at, sa âge, peser la, xool. Donc yooyu yëpp ci diagnostic la bokk ci doomu aadama. Donc yooyu yëpp ci diagnostic la bokk. Bu yooyu bu amoon tableau sax lay gën a neex mën a jàngale.
Waaw, c'est vrai.
Xam na nga koy bind, nit ñi comprendre carrément quoi.
C'est vrai. Xam naa ñi mu yitteel ñu dem ci internet, tapé IMC.
Waaw.
Calcul IMC wala Sûrement dina am ñu ñi nga wax nii.
IMC, waaw kay, mu ngi noonu, waaw.
Dina am ñu si def ay vidéo jàngale ni ñu koy calculer.
Jàngale ni ñu koy calculer, waaw.
Nga gis pratique bi quoi.
Waaw kay. Donc loolu mooy indice de masse corporelle. Léegi yow di nga xam nag sa masse fan la toll. Léegi loolu soo ko bëggee xam, léegi da ngay dem ci internet bi, nga xam nu ñu koy calculer. Léegi soo xamee nu ñu koy calculer ba pare, ba mu wóor na nii lañ koy calculer, nga dem nga peser sa bopp, xam ñaata poids nga, xool mesurer sa taille, xam ñaata centimètre nga. Léegi su boobaa nag di nga mën a calculer, xool sa bopp foo toll.
Waaw, mën nga xam foo toll.
Di nga xam foo toll.
D'accord.
Donc noonu lay Yomb na, waaw.
Loolu moom leer na te yomb na quoi. Yomb na. Ndeysaan, yomb na. Kon loolu mooy li nga xamante ni fa noonu la ñuy déterminer nit ki dafa am obésité wala dafa am surpoids.
Obésité
Parce que loolu dafa am différence quoi. Am na ñu am yaram nii te pataawuñu.
Obèse ñu, waaw.
Surpoids rek la.
Surpoids rek la, waaw.
Du leen yàqal dara seen dund quoi. Voilà. Léegi nag ñu bëgg xam nag, professeur, léegi bu fekkee affaire bi dem na ba passé 30 bi ni xam ne obésité presque dugg na. Léegi loolu lan moo koy jox doomu aadama?
Waaw, li koy joxe doomu aadama en général bokk na ci ay facteurs yu bari la, parce que dañuy wax ni obésité, facteur bi dal nit ki, bi tax mu dal kii, mën na bañ a mën na ko waral keneen. Maanaam li koy joxe day dépendre ci nit ki. Maanaam man li xaw ma nu ma ko mën a expliquer.
Maanaam nit kii lii mën na koo jox, nit kee leneen jox ko.
Waa kay, waaw, du lenn rek moo koy joxe. Xam nga tey bu doon sibbiru dañ naan yoo moo ko joxe, exemple. Mais obésité, nit kii lii mën na ko jox, mais kee leneen moo ko jox. Donc moo tax léegi nag ça dépend de l'individu, de l'individu à l'autre. Ku nekk ak li la ko jox rek, mais daal bokk na ci facteurs yi ko joxe.
Waaw, yi ëpp, waaw.
Yi ëpp mooy surtout alimentation. Ñi nga xam ne ci lekk gi la. Ñi nga xam ne seen lekk dañuy lekk day riche en calories ak yu demee noonu. Lekk gu bari googu am na ñoo xam am na ñu muy jox surpoids wala obèse.
Lekk gu niin bari graisse.
Waaw, surtout am na ñoo xamante ni lekk googu du leen ko jox, mais forme génétique la. Nga xamante ni ñoom en général ci seeni parents lañ koy jëlee.
Waaw waaw waaw
Donc gène boobu ñu doon wax doo defoon nañ ko ci genre émission yële passé. Le gène, donc gène yooyu mën na ko indil facteur de développement yi nga xamante ni mën na tax nit ki loolu dal ko.
Dëgg la.
Donc mën na ci bokk. Bokk na ci facteurs yi, am na ñoo xam ni manque d'activité physique mën na leen ko jox tamit. Buñ toogee rek dañuy wax dañuy pataa. Donc nga xam ne ni duñ yëngatu yëngatu bu bari. Donc loolu am na ñoo xam ne mën na leen ko jox. Am na ñoo xam ne te toogaay bu ëpp, comme ni ñu wax mooy sédentarité bi ñu doon wax keroog, nga xam dañuy toog toujours di toog di seetaan télé, buñ paree toog yu mel noonu. Ak li ñu doon wax ci borom bureau yi nga xam dañuy toog toujours. Toog tout toogaay bu yàgg boobu tamit, nga xam tout le temps dañuy yàgg, duñ def effort.
Ba pare lekk lu bari.
Ba pare di lekk yenn lekk yi, comprendre nga. Donc mën na leen ko indi, lay bokk ci kii yi. Ñi nga xam duñ def pratiquer sport benn yoon tamit. Soo non seulement duñ yëngu, duñ dox, mais duñ pratiquer sport. Te daf ci war a bokk nag nit ki di yëngu tuuti tuuti. Surtout à l'alimentation industrielle, mooy lekk yi nga xamante ni dañ koy transformer ci yenn usines yeeg yu demee noonu. Lu mel ni comme yaawur yeeg meew, soow, kii yooyu, yàpp, yenn yàpp yeeg gâteau yi, charcuterie yeeg yi nga xamante ni daal dañ ko dafa jóge ci direct transformation industrielle. Comprendre, yooyu tamit parfois mën na am na ci ñoo xam ne mën na ko facture, mën na ko joxe. Donc en général yooyu daal mooy facteurs yi nga xamante ni moom mën na ko jox doomu aadama bi ba mu am obésité noonu.
D'accord. Kon daal li gën a bëri moom ci lekk lay jóge.
Ci lekk lay jóge wala mu nekk ci gène bi, ci famille bi.
Waaw, wala nit ki doon na ko.
Doon
Waaw, léeg-léeg c'est vrai, nit dina nekk nit comme nit ko pata lay nekk, moom doom ja pata. Mu nekk kon loolu ci parent bi la jóge.
Ci parent bi la,
waaw. Du ci nit kee mën a lekk, mais da ko topp.
Waaw, am yoo xam ne ci famille bi la quoi, ñoo xam ne famille yoo xam ne da nga leen gis rek xam ni ñoom seen famille ñoo mel noonu quoi, da ci am.
D'accord, léegi nag bëgg nañ xam loolu nag léegi conséquences yi mu mën a indil nit ki ci wér-gu-yaramam, waaw.
Waaw, conséquences yi moom moo ci gën a grave, Pape. Conséquences yi moom te bëri na. Surtout mag ñi, boo xoolee mag ñi, dañ daan wax ni jàmbaar du am yaram. Mag ñi dëgg loolu lañ daan wax. Maanaam boo amee yenn yaram yi wala yenn taat yi, nga am biir wala nga am taat rek, ñu wax ni kii ni jàmbaar. Yenn Waaw kay, waaw.
Du sonn daal. Ah, d'accord.
Sonn ko dëgg, ñi nga xam ñoo mën a liggéey dëgg-dëgg day en général dañuy sew, dañuy ndaw. Donc kon pour wane ne rek conséquences yi mën a joxe ci doomu aadama yi, bokk na ci risque des maladies. Mën ni indil nit ki ay feebar. Surtout bokk na ci feebar yi nag les maladies cardiovasculaires, muy feebar yi nga xam ne feebar xol la ak yu demee noonu. Ci yu surtout yooyu mën na koy indi. Gàllankoor yooyu mën na koy indi. Donc ñi amee obésité, feebar yooyu day yomb si ñoom en général. Les maladies cardiovasculaires. L'hypertension artérielle. Xam ne ki day am ak tension mën na yéeg wala demee noonu. Donc tamit mën na yomb si ñoom. Diabète aussi mën na yomb si ñoom. Ñu amee ay diabète wala demee noonu. Mën na réduire, bi ci gën a grave mooy mën na réduire l'espérance de vie. Exemple tey mën na tax nit ki gàttal fan, exemple waaw. Léegi li mu waroon a guddee fan, du ko guddee fan. Comprendre nga? Parce que yenn feebar yooyu ma la wax yooyu yëpp, xam nga ku mu dajee ci yow wala ku ci am wala yu demee noonu, fan yi waroon a gudd dëgg-dëgg, doo ko gudd fan. Te effectivement boo xoolee sax yow, mag ñi ñi gën a tuuti ñooy en général ñooy gën a wér, ñooy gën a gudd fan en général, nit ñu ndaw ñi. Mu ngi noonu. Donc risque de diabète da ci am, hypertension artérielle da ci am, risque de cancer mën na si nekk aussi, mën na ko dal. Les maladies respiratoires, nga xamante ci wàllu nooyi. Surtout Pape, gis nga nit boom bu amee yaram tout, bu nga gis bu doxee sax day fatt. Surtout. Donc yooyu mën na ko indi.
Apat.
Apat mën na ko indi. Yeneen maladie ñuy wax maladie les rhumatismes, tànk yu metti. Nga gis ñi am yaram, surtout bu dee jigéen ñi, duñ mën a dox fii ak tali, bu ñu doxee de foog ñu
Noppali ko.
Noppalu ko wala ñu sonn, parce que seen tànk yi day metti ba pare dañuy apaat. Donc gis nga, donc yooyu aussi day bokk ci facteurs yi. Donc day am ñoo xamante ni seen règle, bu fekkee jigéen la, seen règle du normal, règle irrégulière dafa da leen di dal. Maanaam règle yi ni muy ñëwee du normal, soit mën na tardé wala yu demee noonu, wala buy ñëw metti ak yu demee noonu. Donc yooyu tamit mën na bokk ci facteur de risque yi. Mën na ci indaat, mën na indiwaat ci yeneen kii tamit, mooy les maladies dermato. Mën nañu am feebaru yaram tamit, comprendre nga? Feebaru der, yaram yi mën na am ay yenn Waaw.
Ay rew day yomb. Am yaram sax rew la lay.
Waaw, ay rew ak ay góom ak picc yi luy demee noonu yëpp, les maladies dermato mën na leen a yomb. Donc yooyu
Surtout partie nga xam ne day pour dem doom lu mën a am aération.
Waaw kay, surtout waaw, surtout mën na am ay góom wala nga seen Ak booy, gis nga, yooyu yëpp da leen di yomb.
booy tamit.
Donc yooyu daal en général bokk na ci facteurs yi nga xamante ni moom mën na leen a gàllankoor. Mais surtout nag feebar yi moom moo ci gën a garaawati, mooy li ñu leen wax sax, risque maladie respiratoire, pour wàllu feebar nooy yi dañ koy am jafe-jafe. Maladie cardiovasculaire mën na leen a dal. Cancer mën na leen a dal. Hypertension artérielle mën na leen a yomb. Exemple da leen yomb quoi, ça veut dire, ça ne veut pas dire que toujours daf lay dal. Mais mën na leen a dal quoi, mën na leen a yomb. Hypertension artérielle, fatt ci nooy yi ak yu demee noonu, gis nga. Donc bu ko defee nag yooyu yëpp da leen indil ay gàllankoor ci wàllu wér-gi-yaram. Defee loolu moo ci nekk. Donc gàllankoor yooyu en général, yooyu mooy problème yi.
D'accord, kon xam naa loolu mooy tax ma doon dégg japonais yi daan def ay jamono sport bu ñu naan sumo, mel ni dañuy ponkal.
Dañuy ponkal, waaw.
Dama daan dégg jamono yooyu ñu naan ñooñu ñii maam ay seen espérance de vie ay 40 ans, 35 ans, 45, 40 ans maximum. Dama ko daan dégg loolu. Kon loolu kon seen yaram bi moo joué ci loolu.
Waaw, yaram bi day joué ci loolu, parce que doo mën a def lu bari ak yu demee noonu, doo mën a génn, doo mën a Da lay gàllankoor ci lu bari daal.
C'est vrai. Xam naa ñu bëri sax xëy na duñ ko xam ni booy yi, mais dañ ko daan teg si télé bi ay jamono.
Waaw kay, waaw, dañ ko daan teg.
Dañ leen def lu mel ni ngeem ni comme bëri la quoi.
ngemb Bëri, waaw.
Dañuy daw rek mbëkkante, songante, après
yooyu sax baaxoon na ci ndax dina tax ñu def ay ay effort.
voilà Mais ñooñu dañoo obèse.
Obèse ba mu ëpp kay.
Dañoo obèse.
Donc yooyu baaxul.
Xam naa sànq tam li nga wax ne Jàmbaar dëgg maanaam du am yaram day sew. Nit ñi comprendre maanaam yaram bi du am graisse nga mu ngi ci jublu.
Waaw kay, waaw.
Voilà, te am na yoo xam dañuy ponkal ba pare mais dañuy nekk jàmbaar.
Dañuy nekk jàmbaar, waaw.
Ñu seetaan naan professeur lu muy wax nii.
Non, non.
Maa ngi nii, maa mën gars yi.
Waaw, c'est vrai, wax nga dëgg de gars yi.
Mais yaram bi du graisse daal.
Non, waxin la rek.
Waaw, waxin la, voilà.
Waaw kay.
Yaram bi du graisse. Parce que am na ñoo xam ni Voilà, am na ñoo xam dañuy xaw a ponkal mais dañuy am activité.
Toute règle a des exceptions. Dañuy am activité, dañ naan la si yaa moom sa yaram.
Voilà, parce que seen yaram noonu mu toll du graisse.
Du graisse.
Masse corporelle bi moo Mais graisse wuñu quoi.
corporelle bi moo quoi. Mais da ngay gis ku sew sax koo xam day tàyyel.
Waaw.
Loolu yëpp day am.
Voilà, parce que mi ngi dépendre rek ci nit ki dafa am yaram ak daa pata.
ci taay bi Waaw.
Pata bi mooy problème.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Voilà, loolu yaakaar naa leer na, professeur. Kon xam naa tamit lu sérieux.
Non, lu mooy lu ma jar a moytu la, jar surtout xale yi, surtout xale yi. Xale yi obèse surtout.
Waaw, c'est vrai.
Waaw.
Si waaw, donc léeg-léeg gis nit ñi des fois bu ñu xaw yàlla bu leen yàlla xawee baaxee wërsëg, des fois dañuy xaw a yàq seen doom yi.
Seen doom yi, waaw.
Boo xoolee patron yu bari, boo gisee seen doom yi dañuy pata.
Dañuy pata, waaw.
Seen boy yi am ay 13 ans, 13 ans, 14 ans.
Dañuy lekk rek toog.
Dañuy pata parce que loolu ñoom duñ ci bàyyi xel. Dañ leen di bàyyi rek luñ bëgg a lekk di ko lekk. Parce que lekk yomb na leen.
Yomb na leen, waaw, effectivement.
Loolu man dama koy
soow yi mën a wax yu demee noonu, waaw. Yaawur yeeg yu demee noonu. Donc da leen di yomb quoi.
C'est vrai. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la.
Mat a bàyyi xel.
Kon xam naa li nga wax moom daanaka amuñu luñ ci def. Xanaa bu fekkee am na loo xam ne moom nga ko bëgg a conclure, ñu def tëj ko ba ñëw ci deuxième partie bi nga xam ne mooy prévention yi. Nga xam ñi nga xam ne bëgguñu daal pata ak ñi pata ba pare, ndax am na ay solution naturelle yu ko mën a dindi.
Voilà. Waaw, fàtte nga ma, bala ma ko tëj rek ma wax benn ku ma woo barki démb. Di ma kii fàttali ci jar émission bi demoon ci jar.
Waaw.
Moom it mu jox ma ci xalaatam, te loolu ñu ngi koy rafetlu quoi. Ñu ngi koy rafetlu, participation la. Parce que nee na moom jar bi buñ ko xoolee, buñ ko walaalee ak doom bi, day am diw. Te diw boobu boo ko utiliser en général mën na indi ay maladies. Moom bu ko defee daal, day am na lu muy yëg ci yaram bi. Defe naa loolu la ko waxee woon ci wàllu ay.
Donc allergique peut-être.
Waaw, peut-être, waaw. Mais boo ko xoolee Waaw, xoox bi.
xooxu jar bi. Waaw, xoox yi nekk ci biir.
Waaw kay. Léegi nag nee na buñ ko dindee, bañ ci boole xoox bi, war ko noonu, moom bu naanee café gi du sentir benn problème. Donc loolu recherche la war a laaj boo xamante ni Nit ki war nañu mën a commencer léegi di utiliser jar bi, parce que léegi mën na nekk lu xaw a toxique effectivement wala lu indi ay problème.
Waaw.
Mais boo ko dindee, nee na franchement daal bu naanee café gi du am benn problème. Donc yooyu tamit ça mérite des réflexions.
D'accord. Jar bi daal, doom yi ci biir moom du ko walaale.
Waaw, bu ko walaalee daal, day am bu ko yée naanee, defe naa li ma wax, mën na am problème ci wàllu dënn beeg yu demee noonu, xol beeg yu demee noonu.
Loolu de médecin ñooñu ci mën dimbali.
Waaw.
Ñoom ñu jël jar yi, jël kii bi ci boppam, seer bi.
Seer bi.
Def ci ay analyse.
Def ci ay Waaw.
jël xoox boobu def ci analyse. Jël jar bu ñu saaf def ci analyse. Jël xoox tam bi ci saaf def ci analyse.
Waaw, yooyu yëpp Effectivement, waaw.
génnee nag mën a wax lan moo ci nekk.
Donc kon Ñoo mën dimbali ci yooyu, waaw.
waaye ITA la ñoo mën dimbali ci loolu. ITA.
Waaw.
Xëy na boo amee temps naa leen téléphoné wala.
Waaw, parce que ñun moom bu ñu ko bëggee def dina cher suñu côté.
Waaw.
Te pourtant recherche loolu am solo la li mu wax nii.
Su ma ko fàttewul Su ma ko fàttewul dinaa woo incha allah waa ITA.
bàyyi xel. Waaw.
Am nañ ñu ci boo leen woo di nga leen jot.
Jot, effectivement.
Su ma leen woowee wax leen li waa ji wax ne leen ñoom ñu jéem ko saytu.
Ñu saytu.
Comme ñoom am nañ matériel yu ñu ko saytoo.
Effectivement, am naa benn xarit bu fa nekk sax.
Am nga xarit bu fa nekk.
Sama rakk bu fa nekk.
Waaw, mu ngo.
Naa ko expliquer ba xam.
Léegi da nga koy wax moom mu def ay recherche ci loolu. Am c'est avéré. Parce que mën na am tamit waa ji mu nekk moom dafa allergique loolu.
Effectivement.
Parce que allergique benn affaire tekkul ni affaire ba baaxul. Fekk si yow la baaxul. Loolu lépp nag xam-xam.
Xam-xam, waaw, effectivement, waaw. Mais nañ saluer partage bi mu def ak xam-xamam bi mu joxe. Donc xam-xam pour wane ne lii moo joxe danay xam-xam. Maa ngi lay wax sànq tamit bi may ñëw am na ku ma woo sànq. Waaw, di ma wax ni émission bi defoon ci uul tamit, ku ko utiliser ba gis ay résultats yu am solo yu mu ko def. Xam nga yooyu dafa baax.
Retour.
Retour, waaw. Retour dafa baax. C'est-à-dire li ñuy joxe nii, ñu ku ko def gis ko, dañu ko waxaat. Dina am lu mu defaat si ñun, dinañu gën a motiver daal. Te tamit dinañ xam ni ñi ngi ci yoon bu baax. Mais bu nit ki day def di am résultat te waxuñu dara rek, day xa duñu motiver noonu daal.
Waaw, am na ñoo xam ne moom bu ñu amee résultat rek dañu noppi rek.
Waaw.
Mais am na ñoo xam ne mënuñu koo noppi waale.
Waaw kay, waaw.
Boo waxee dara même fu ñu la mënti gis, xanaa ñu bañ a am sa numéro.
Waaw kay.
Mais ñu am sa dinañ la woo ne confirmer la. Ne def naa ko, gis naa.
Gis naa ko, waaw. Léegi daal ñu ngi koy ñaan loolu moom, ñu ngi koy ñaan. Parce que temps yële tamit bi ñu defee ci persil, am na ku ñu ci joxoon, defal ñu retour.
Te ki ñu defal retour di moom, du moom la faj, keneen la faj. Kooku moo ñu def retour. Kon ki mu faj waroon nañoo mën a defal retour. Donc foofu la ñuy waxee quoi, comprendre.
Macha Allah.
Waaw, donc bu ko defee nag loolu moom day C'est un minimum, waaw.
C'est un minimum daal. Waaw, c'est un minimum.
Professeur yaa joxe woon lii, def naa ko, gis naa résultat, dinañu gën a encourager daal.
Waaw, loolu.
Waaw, dinañu gën a encourager.
Tubaab yi ak ci ñuy def ci wàllu recherche ci science moderne, loolu dañ koy def retour d'expérience. Maanaam nit bu ñu expérimenté dara pare, liñ ci jëlee ñëw xool. Pour ba xam day confirmer, day affirmer wala day infirmer.
Effectivement.
Soit moom mbir mi day weddi wala mu dëggal rek.
Dëggal, waaw.
Te loolu dafa am solo.
Effectivement.
Xam-xam noonu lay évoluer. Voilà, xëy na nag ñun suñu dëkk yi côté bi, côté boobu kii pareeguñ ci daal.
Waaw, pare ci.
Organiser mbir yi ba nga xam lépp après dañuy koy am ay suivi. Loolu des na, pareeguñ, mais xëy na avec le temps dina ñëw.
Dina ñëw, waaw, effectivement.
Kon ñu bàyyi la.
D'accord, merci, jërëjëf. Ñu ngi tàggu ñëpp, di leen jox dig daje ci beneen vidéo bi, dinañ joxe solution yi incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.